Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Ba tey rek ñu ngi ci suuratul An'am, di jàll suñu dars bu njëkk, di ñëw ci suñu darsu ñaareel insha allah. Suñu jataay bu njëkk ñu ngi yemoon ci huwa allazi xalaqakum min tiinin suma qada ajalan wa ajalun musamma indahu suma antum tamtarun. Tey insha allahu taala ñuy tàmbalee ci wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi te ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Mu ne wa huwa, moom ci boppam, allahu mooy Yàlla, fi samawaati ci asamaan yi, wa fil ardi ak ci mboolem suuf yi. Maanaam mu bind asamaan ak suuf, loolu waxoon na ko. Te dafay wax ne moom ci boppam mooy Yàlla ci asamaan yi ak suuf yi. Maanaam malakuutu samawaati wal ardi bi ak la mu ëmb lépp ci ay malaayika, Yàlla rek lañuy jaamu, jaamuñ kenn ku dul Yàlla. Ndax foofu du aalam boo xam ne mu xayyar la, la fa nekk mu sayyar la, ci topp rek lañ mën a dox. Bu dee aalam bii nag, mu aalamul mulk bi ñu nekk di àdduna ci suñu suuf sii, moom am na fi ñoo xam ne danañu gëm Yàlla, am ñu ko weddi, am ñu koy jaamu, am ñu koy moy, ndax dafa nekk mu xayyar. Fa hadaynaahu najdayni, doomu aadama ci kaw suuf dañ ko bàyyi mu am possibilité mën a def lu baax, mën a def lu bon, lu mu jëf suñu borom àtte ko ca loola. Waaye teewul nag muy Yàlla. Nga xam ne ñi fi weddi Yàlla, ñàkk gëm Yàlla, ñàkk nangu ne Yàlla Yàlla teewul Yàlla di Yàlla, ñàkk nangu muy seen borom it teewul muy seen borom. Kon mooy Yàlla ci asamaan yi, di Yàlla ci suuf yi, di Yàlla ci malakuut, di Yàlla ci jabarut, di Yàlla ci mulk bi ñu nekk itam. Daa di xam ne yaalamu, dana xam sirrakum wa jahrakum, mooy lépp lu ñuy nëbb mi ngi koy xam ni nga xam ne ni la xamee li ñuy feeñal. Ndax yaalamul jahra wa ma yaxfa, nee na xam na li nëbb, xam li feeñ. Bu dee doomu aadama ak doomu aadama rek, da ngay jëf ñu gis, wala nga wax ñu dégg, ñu door a xam. Waaye sun boroom nag moom nigul ba nga wax mu door a xam, ndax lu bari muy wax ne alimu bi saati sudur, ne li ci dënn yi, li ci xol yi nga xam ne rotugul sax ci làmmiñ, Yàlla nee na ñun Yàlla xam nañu loolu. Waaw, li nga xam ne ci sa xol la toog, waxugoo ko sax ci sa làmmiñ, sun boroom nee na xam nañu ko. Waaw, Yàlla du caaginu li ngay wax ci kaw la gën a xam ci li ci biir. Waaw, ndax Yàlla doo wax sax lu mu gën a xam, déedéet, waaye moom dafa xam rek li nëbb ak li feeñ, xam li nga nëbb ak li ngay feeñal, xam sa biir, xam sa bitti. Waaw, moo tax yaalamu sirrakum, xam na seeni mbóot, xam na li ngeen waxul kenn, xam na li ngeen di nëbb ci ay jëf ak i wax. Wa jahrakum, ni mu xamee li ngeen di wax ci bitti ak di ko jëf ci bitti. Wa yaalamu, mi nga xam maa lépp loo xam ne taksiboon na da ngeen koy fàggu ci aw yiw. Waaw, suñu borom nee na lépp lu ñu jëf rek moom xam na ko, te du sànk jëfi kenn itam, te kenn ku nekk ci ay jëfam rek la koy àtti. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Mu jàll wax ne wa ma tatihim min ayatin min ayaati rabbihim illa kaanu anha muridin. Riwaaya Xafs bi may tiim mooy tax léeg-léeg ni ma koy wax ci sama làmmiñ di wuute. Bu dee ci Wars da ngay wax wa ma taatihim min ayatin, wa ma taatihim min ayatin min ayaati rabbihim illa kaanu anha muridin. Sun boroom mi ngi wax ne wa ma taatihim, du leen dikkal, min ayatin ci benn kimtaan, min ayaati rabbihim ci kimtaani sun boroom yi, ci kimtaani seen boroom yi, illa lu dul ne kaanu nekk nañ muridina di way dëddu anha ci kimtaan yooyu. Nee na sun borom de jamono bu nekk mi ngi feeñal ay kimtaan yoo xam ne buñ ci xalaatee gëm Yàlla war leen a yomb, waaye nee na amu ci benn kimtaan ci kimtaan yooyu buy traversé ci seen kanam lu dul ne dañ koy dëddu wan ko ginnaaw.
Faqad kazzaboo, fenloo nañu, bil xaq, ci dëgg muy alquran, lamma jaahum, ba mu leen dikkalee. Waaye nag fa sawfa yatihim, xalsat na leen a dikkal, am baa uma, xibaarub la nga xam ne kaanu, nekkoon nañ, yastahzi'una, di yëjju, bihi, ci moom. Nee na ñoom day ñi ngi wedd alquran, waaye day xalsat na leen a ñëwal ëllëg, sunu borom dekkil leen, xibaar leen mboolem loo xam ne doon nañ ko yëjju, di ko ñaawlu, di ko reetaan ci ndawul Yàlla li ak alquran. Daa di wane ne ñoom day dañoo xalaatul rek ci ñi leen jiitu, waaye buñ settantaloon ci ñi fi njëkk a jaar ci àdduna rek, mu war leen a jàngal lu bari. Daa ne alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannaahum fi l ardi maa lam numakkin lakum wa arsalna samaa alayhim midraaran wa ja'alna al anhaara tajri min taxtihim, te teewul fa ahlaknaahum bi zunubihim wa ansha'na min baadihim qarnan axarin. Wax na dëgg. Nee na alam yaraw, xanaa gisuñu ci ne kam lu baree bari ahlakna, alag nañu leen, min qablihim, ci li leen jiitu, min qarnin, ci ay maas ñoo xam ne makkannaahum fil ardi, ñun Yàlla dëgëral nañu leen ci kaw suuf, ci anam maa, ci anam goo xam ne sax lam nu makkin lakum, joxuñu leen ko woon yéen ñi dëgëraay biñ dëgëral giñ leen dëgëraloon ci kaw suuf, ca doole jañ leen joxoon, ci wér gën leen joxoon, ca man-man bañ leen joxoon, ca xéewal yéen leen joxoon. Daana yéen sax joxuñu leen lu toll noonu, maa ci anam goo xam ne sax lam nu makkin lakum, yéen joxuñu leen sax possibilité bu toll noonu. Waaw, nee na xanaa xooluñu ci ne bari na lool ñu leen fi jiitu woon ñoo xam ne ñun Yàlla alag nañu leen ci ay génération yu fi jaar. Te nee na ñooñu de ñun Yàlla niñ leen joxe woon kàttan ci kaw suuf ak man-man ak am-am, yéen sax joxuñu leen kàttan gu toll noonu ak man-man bu toll noonu ak dund sax gu toll noonu. Makkannaahum fil ardi maa lam numakkin lakum. Daa di wane lenn ca lam leen defaloon. Daa ne waa arsalna samaa alayhim midraaran, dañu doon yebal asamaan ci ab taw muy wàcc ci seen kaw, midraaran, ci lu bari, mooy daf leen daan jox nawet ndox mu bari, ñuy am tool yu barkeel, di am meññeent mu baree baree bari. Wa ja'alna al anhaara tajri min tahtihim, ñu defal leen ay dex yu daw ci seeni roni tool. Nga xam ne dafa wax ne da leen daan wàcceel taw bu bari ci asamaan, di leen jox ay dex ñuy am ndox bu bari muy taa ci suuf, moo xam ne bu asamaan sewetee it ñu mën koy jëfandikoo. Loolu joxal leen jàppandaluk ay xéewal yu baree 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 bari. Waaye ba ñu ñàkkee gëm Yàlla, bew ci kanamu sun boroom, fa ahlaknaahum, alag nañu leen, bi zunubihim, ci sababu seeni bàkkaar. Wa ansha'na, ñu sos, min baadihim, ci seen ginnaaw, xarnan, ak maas, aaxarina, ganeen. Nee na ba ñu wanee ginnaaw seen boroom ak seeni ñaawteef ci sababu seen bàkkaar yooyu, sun boroom alag leen, jële leen fi, andi fi ñeneen. Te loolu boo ci xoolee misaal ci waa Saba rek danga koy gis, sun boroom nam leen joxe woon ñoom lu mel noonu, wàcc leen barke asamaan, doo leen jox ndox mu doy ak i ay dex ñu ciy bay no jamono bu nekk. Nam ko waxe woon ci ne ayatun jannataani xan yaminin wa shimalin kulu min risqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur. Waaye loolu lépp ñu wan ko ginnaaw. Ba looloo taxoon fa arsalna alayhim saylal xarami wa baddalnaahum bi jannatayhim jannatayni. Loola ñoom it mën nga caa jël misaal ci lii mu wax nii. Naataange ju am solo leen sunu boroom joxoon, waaye ba ñu wanee ginnaaw sunu boroom, ñàkk a def lam bëgg, dafa mujj xañ leen loolu lépp. Moo tax mu ne fa ahlaknaahum bi sunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan axarin. Waaw, am na ñoo xam ne sax moom sunu boroom dafa leen fay faagaagal définitivement, nga xam ne duñ amati, mu indi ñeneen. Bu dee ñee sax tane na, ndax daf leen a xañ la ñu amoon rek, ñu daal di tàqali ko tisaaroo. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll ci aayaat yoo xam ne li ko andi dafa am ay wax yu ko jiitu woon, ndax dafa wax rek fii ne walaw nazzalna alayka kitaaban fi qirtaasin fa lamasuuhu bi aydihim Kon it la qaala allazina kafaru in haza illa sihrun mubin. Fekk ci suratul Isra am na ay proposition yuñ ko tegaloon, yuñ bari yuñ ko tegaloon, yuñ lim ne ko yii yëpp danga koy def, sinon duñ la gëm. Ña ngi ko tàmbalee ca bañ naan ko lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min naxilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjiran aw tusqita as-samaa kama zaamta alayna kisfan, kama zaamta alayna kisfan. Waaw, aw taatiya billah wal malaikati qabila. Teg ci aw yakuna laka baytun min suxrufin. Waaw kay, li ma ciy teel nag mooy aw tarqa fi sama. Dañ ne ko woon dafa bokk ci yiñ koy sartal ngir ñu gëm ko, mooy faaw nga yéeg asamaan. Ne ko nag wala nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alayna kitaaban naqra'uhu. Ne ko nag te yéeg rek doyut, boo yéegee asamaan it da ngay wàcc ko téere. Waaw, ba ngay da ngay wàcc waale ak téere boo xam ne dañ koy gis ak suñ bët, man koo làmb téye ko gis ko nii. Waaw, waaye du rek jekki-jekki wax say wax naan ay Jibril la ngi wax ak man, déedéet, moom kay da ngay yéeg asamaan te it nag da ngay indi téere boo xam ne bu ñuy mën a xool gis ko la làmb ko daj ko lay doon. Waaw, yonent bi ne leen yéen subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan, yéen lu ngeen bëgg, ndax da ngeen maa bëgg a jàppe Yàlla ba, ndax man damay lenn lu dul ndawul Yàlla rek lu mu yónni, man nit laa ne yéen. Dafa mel ne nag loola la suñ boroom di tontu naan ko walaw nazzalnaa, bu ñu wàcce woon ñun Yàlla alayka ci yow Muhammad kitaaban ab téere fii qirtaasin ci aw këyit buñ bind nii, fa lamasuuhu ba ñu laal ko bi ay diihim ci seeni loxo ba téye ko gis ne mi ngi nii. Yàlla ne na ko konit la qaala allazina kafaru in haza illa sihrun mubin. Ne ko sa gaa yi loolu gëm lawu leen de, konit danañ taxaw ne ak njabar la. Waaw, nee na lii ñu demandé bu ma ko defoon wàcc ab téere ñu gis kayit yi waaye bàyyi ko asamaan di wàcc, ñu téye ko gis ñu bind ci samay waxit bañ làmb ko ba daj ko, danañ wax ne lii ak njabar la. Waaw, in haza illa sihrun mubin. Waaw, yéefar moom moo doy waar rek. Mu ne ko waqaalu, ba tey ñoom yéefar yi ñi ngi wax naan lawlaa unzila alayhi malakun, ana lu teewoon Yàlla wàccel ko malaayika bu fekkee li muy wax dëgg la Yàllaa ko yónni, ana lu teewoon waa Yàlla wàccel ko am malaayika mu koy dëgëral, moo xam ne waxtu wu ne mooy taxaw ci wetam di wax naan kii Yàllaa ko yónni. Yàlla ne walaw anzalna malakan, bu ñu wàcce woon malaayika kon la qudiyal amru, kon mbir mi jeex, te suma laa yunzaroon, kon kenn dootu leen néggandiku di patienté wu di leen may ngir ngeen tuub. Suñ borom ne gis nga de ñi ngi naan ana lu tee Yàlla wàccel ko malaayika mu ko dëgëral dëggal ne Yàllaa ko yónni, nga xam ne dañ koy gis ak seeni bët di ko gis mu nekk nii ñoo xam ne kii am malaayika la. Yàlla ne malaayika bu wàccee rek alkande ciy topp, li ngeen di sàkku gënul ci yéen, ndax walaw laa unzila malakan, walaw anzalna boog, walaw anzalna malakan, bu ñu wàcce woon am malaayika, kimtaan moom day def ne fu suñ borom feeñal xar baaxu kimtaan, su ca ngëm toppul rek alkande da cee daal di topp. Moo tax mu ne bu malaayika wàccoon day la quddil amru, kon Yàlla jeexal mbir yépp, ndax du tax ngeen gëm te fa saasa Yàlla dana leen alak, ndax suma ginnaaw ba moom laa yunzaroon, deesu leen néggandikooti ci xaar ngeen tuub. Waaw, lu mel noonu fu mu mas a amee rek, fuñ mas a laaje kimtaan ba Yàlla wàccee ko te ngëm dal di wu cay topp rek, alkande cay topp. Malaayika yi wàcc xaacu leen rek wala mu fett su leen rek, lépp tas. Fi mu ne zilzaal yi ngay gis ni suuf si yëngoog yëpp, doomu aadama ci xam-xamam ci saayir lay sukkandiku rek di indi ay fee da wane ne lii ak lii ak lii tax am, waaye lépp mbiru Yàlla rek la. Fett sug malaayika rek mën naa rësal suuf si nii. Sama xel a ngi dem ci Turki, seen jafe-jafe yooyu, Yàlla na suñ borom defal leen tawfeex, musal leen ci yamale ko foofu te gën leen a dolli yërmandeem. Tabaarakallah. Waaye gën ñoo may tawfeex it ñu gën a am yërmande ci suñuy moroom te gën a jiblu Yàlla te gën a wattandiku lépp luy ak mooy Yàlla, ndax suñ borom it ñaari lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Waaw, te ñaari ci gën a bari ab jullit moom suñ borom dana ko dànkaaf lu bari, door ko nattoo ay mbir.
Kon ñu gën a dellu ci wattandiku mooy Yàlla yi. Yenn xeeti mooy Yàlla yi dafay indi merom Yàlla ci kaw suuf. Néew yërmande gi it dafay wàññi yërmande Yàlla ci kaw suuf. Yooyu ñaare ku ci mucc rek suñ boroom mën na laa musal ci yu mel noonu. Nga xam ne kon boo settantalee da ngay gis ne nit ñi daal dafa mel ne dañoo soxlawul nit ne ñoom daal ngir Yàlla yónni ko ci ñoom. Waaw, dafa mel ne nit daal lu garaaw rek la bëgg. Waaw, yow ngay nit, Yàlla yónni nit ci yow, nga xam ne danga koy mën a roy ci lépp, man koo ñeme, mën a jëflanteeg moom. Loolu war a gën a dal sa xel ngay demandé malaayika naan lu tee Yàlla wàcce malaayika. Xanaa kay dañoo waroon bu Yàlla wàccee malaayika sax ñu ne ko nag kii mënuñoo jëflanteeg moom, booy wàccee da ngay wàccee koo xam ne danga koy def nit ne noonu ñu mën a jëflanteeg moom. Waaye fekk li nga xam ne yow mënoo jëflanteeg moom nga koy laaj. Yow jinne rek mënoo jëflanteeg moom bu la feeñoo ci ay melokaanam. Waaw, nga xam ne jinne dong bu dee feeñu nit te bëgg a jëflanteeg moom, maanaam jinne rek bu dee feeñu nit te bëgg a jëflanteeg moom, moom jinne ji dana yor weneen melokaan wuy tax nit ki ñeme ko bañ mën a jëflante. Dana ko dikk melokaanu doomu aadama bam ñeme ko ngir ñu mën a jëflante. Waaye melokaanu boppam sax ba ci feeñu nit ki xañ na mu jomme. Rawatina nag malaayika nga bëgg nag maanaam yow mu wàcc ñëw ak melokaanam, loolu doo mën a jëflante ak moom. Soxlawoo loolu, li nga soxla la la Yàlla defal mooy yónni nit ca yow, yónni nit ne yow ci yow. Waaw, ngay gis sa bopp ci moom mu mën a jëflanteeg yow. Waaye mu naan lawla unzila alayhi malakun, ci Furqaan sax wax nañ ko, dem di sabote jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan maa li haza rasul yaakulu taam wa yamshi fil ashwaq, naan yonente boo xam ne sëñ bi fii lay jaar jëm marché, bu añ jotee muy lekk ka dugg ci marché bi ka génn te naan Yàllaa ko yónni. Lawla unzila alayhi malakun, lu teewoon mu wàccee ab malaayika, lu teewoon mu wàccee malaayika ci moom, fa yakuna maahu naziran. Ñoom daal jàpp ne ne malaayika kon moo war a mën a ñëw xupp leen ñun ñu door a gëm, waaye nit ni ñoom waru leen a mën a woo ci ngëm Yàlla. Xoolal lool. Moo tax suñ boroom wax ne walaw ja'alnaahu malakan kon it la ja'alnaahu rajulan. Waaw, walaw ja'alnaahu, buñ ko defoon malakan muy malaayika itam, faw rek la ja'alnaahu ñu dellu ko def rajulan muy nit, maanaam faw ñu solol ko yaram ngir mu mën a jëflanteeg nit ñi. Maanaam law baxasnaa ilal bashari rasulan malakiyan, suñ yabaloon ci mbindeef yi ndaw loo xam ne dafa nekk malaayika, kon faw la kaana ala hayati rajulin, faw ñu jox ko melow doomu aadama. Ndax bu dee malaayika rek ca melokaanam ba ko Yàlla bindi duñ mën a jëflante ak moom. Comme nag ci nit la yónnee, day yónni nit ne moom. Su fekkoon ne day yónni malaayika ci ay malaayika, kon mën na ko bàyyi ci melokaanam. Te loolu wax na ko, nee na bu fekkoon ne ay malaayika ñoo nekk ci kaw suuf comme nii fi nit ñi nekk, muy yónni ci ñoom ndawam, malaayika lay yónni. Qul law kaana fi l ardi malaikatun yamshuuna mutma'innina kon la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Su fekkoon ne ay malaayika fi nekk daal, bu may yónni kon danaa yónni malaayika ne ñoom mu ñëw ci seeni melokaan. Waaye nag comme ay nit ngeen nag, jàpp naa li ngeen waroon a gën a tànn sax yéen mooy ma yónni nit ne yéen comme nii ma ko defee, ngeen mën koo roy ci lépp, ñeme ko. Moo tax suñu borom wax fii ne bu fekkoon na ñoom liñ bëgg dañ koo def itam, te loolu sax am na xañ na ñoo ko xamul, ndax Jibril alayhi salaam mi ngi dikkal jamono bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko andil ndigali boroomam. Xañ na nag melokaan wa Sayyidina Jibril yi dikke lañ daawul comprendre ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax ñu door koo xam. Xadis boobu nga xam ne Sayyidina Omar nettali na ko, kenn ku nekk xam na ne lu sax la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toog ak i nit ñu jékki-jékki gis benn waay bu ñëw ba sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay wóowam sësali ko ci ay wóowam di ko laaj ponk lislaam. Te booba saxaaba yi toog yépp bu ñu xoolee jëmm ji gis nañ ne kii nii kenn du ko xool ne daa jóge ci àll bi di dox di ba egsi, ndax dara lu tilim ci yaramam amut, nuruwul ku jóge ci tukki ba dugg si ci dëkk bi. Benn asar bi jeexital ne kii ci tukki la jóge amul. Nekk nit ne ñoom, kawaram ñuul kukk, mu toog di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tontu.
Bi mu noppee ba dem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen kooku Jibril la, dafa dikkoon ngir jàngal leen seen diine. Kon kay Jibril, kon kay malaayika sax daan na ñëw, waaye même ba malaayika daan ñëwit ñoom liñ bëgg mënta ne, ndax malaayika Jibril bu doon indi melokaan wi ko Yàlla binde ñu daw bàyyi ko fa. Waaye gis nga bu masaan dikk day jër melokaanu nit ne ñoom. Ku ñu wax Daxyatul Kalbi lu ci gën a bari wax nañ ne melokaanam la daan dikk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te na Jibril doon dikkale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, ñeneen ñu dul Jibril mën nañ koo dikkale noona, xañ na lañ ci itteel lañu yonent bi wax rek. Waaye pour wax la ne Yàlla moom il faut que rek buy indi itam day indi ci noonu luñ mën a jëflanteel. Kon ñoom ñooy sàkku loo xam ne gënul ci ñoom te jàppandiwul ci ñoom. Moo tax mu ne ndaw loolu ngeen bëgg buñ ko defaloon yonent bi it faaw ndaw la bu ñëwee dañ koy defaat muy nit, maanaam dañ koy def mu yor melokaanu doomu aadama. Walaw ja'alnaahu malakan kon it la ja'alnaahu rajulan, faaw ñu defaat ko rek mu mel ne nit yor melokaanu doomu aadama ngir ngeen mën a jëflanteeg moom. Waaw, daa di wane ne ñoom niñ ko bëggee buñ ko defee woon noonu lënt day gën a am, lënt bii ñu am ba ñàkk gëm day yokk waaye du wàññiku. Mooy wala labasna alayhim maa yalbisuun, wala labasna kon ñu lëntalal alayhim ci ñoom maa li nga xam ne yalbisuuna ñu ngi koy lëntal, seen lënt loolu day yokk waaye du wàññiku. Sun borom jàll di ko wan ne ko lii ba yàgg naa am bu mu la jaaxal, ñoo yeneen tiim yi daan yónni yëpp daanañ leen wedd lu ne daanañ ko dégg, Muusaa lu ne wax nañ ko ko. Wala qad stuzi'a bi rusulin min qablika, wala qad stuzi'a mooy wér na ne yëjj nañu ba tàyyi bi rusulin ci ay yonente min qablika ci yu la jiitu yow Muhammad. Yàgg na maa yónni ay yonente ñu di leen reetaan ak yëjju, lu nañu di leen ko wax, waaye fa mujj rek mooy fa xaaqa billazina saxiru minhum maa kaanu bihi yastahzi'un. Fa xaaqa mooy peeg naag mbugal billazina ci ña nga xam ne saxiroo doon nañu reetaan minhum ci ñoom. Ndaw Yàlla yi ma daan yónni ay nit di leen saboteek reetaan, ku ñu ci ne rek fañ mujj mooy mbugalum Yàlla wàcc alag leen. Waaw, moo tax ma ne fa xaaqa peeg naag mbugal billazina saxiru minhum maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nan yastahzi'una di yëjju bihi ci moom, ca sababas yëjju gën daan yëjju yonente yi ak di leen ñaawal, loola tax suñ borom mujj wàcc mbugal ci ñoom. Ne ko yow Muhammad wax leen ne leen ñoom nañu jàngi siira rek, loolu mooy xul siiroo fil ardi, xul nee leen siiroo dox leen fil ardi ci kaw suuf, su manzuroo topp ngeen settantal kayfa kaana ndaka la nekke aqibatul mukazzibina mujjantalu ña weddi woon Yàlla. Te loolu am solo la, képp koo xam ne dangaa jàng ci la la jiitu rek war loola war laa mën a wan aw yoon. Moo tax mu ne ko xul nee leen siiroo dox leen fil ard ci suuf, su manzuroo topp ngeen settantal kayfa kaana ndaka la nekk aqibatul mukazzibina mujjantalu ña fi nekkoon di weddi Yàlla. Ci Ankabut mi ngi lay limal ñu bari ñoo xam ne gis na kenn ku nekk ak ne Yàlla def ak ñoom. Bam ne fa kullan axasna bi zambihi, kenn ku ci nekk ci saw bas bàkkaaram ca la ko Yàlla jàppe baalak ko. Fa minhum man arsalna alayhi xaasiban, am na ñoo xam ne ngelaw riddi ci seen kaw rek seen alkande jaare ca. Wa minhum man axasathu sayxa, am na ñoo xam ne malaayika moo leen yuuxu rek ñu sedd guyu. Wa minhum man xashafna bihi l arda, am na ñoo xam ne suufa leen war na. Wa minhum man agraqna, am na ñoo xam ne def leen a labal muy Firawna. Te nag wa ma kaana allahu li yazlimahum, Yàlla tooñul kenn ci ñoom. Waaw, walakin kaanu anfusahum yaslimun, waaye ñoom ci seen bopp ñoo tooñ seen bopp. Loolu mooy doxantu ci histoire ci ginnaaw, xool niti Aad ak fañ mujj, waa Samud fañ mujj, Firawna ak nitam fa mujj, Qaaruuna fa mujj, et cetera. Kon itam toll nañ fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jataay bi insha allahu taala ba ñëw.